أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ci fépp foo leen ñu mën a toppee ci seen jumtuwaay yu bees yi di yaatal sunu waxtaan ba mën a gën a yaatu, ñu mën cee tudd ku mel ni Al Islah TV ak Ndindy Vision ak Alfaydatul Xadimiya. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di ko jaarale ci jumtuwaay yooyu, te dellu si waat seen ñetteelu jotaay ci waxtaanu koor. Tey jéggalu ne waxtaan wi gëj na fee jaar depuis njëkk ñuy dugg ci koor gi ba léegi, waaye it xat-xati jamono ak yitte yu bari ak activité xam-xam yi xamante ni des fois day faral di gàll suñu loos ñoo ñu tënkoon rek. Tey nag incha allah taala daañu waxtaan ci ñeenti tomb wala ñett, day dépendre ci kemtulaay li ñuy jot, li ñu waxtu yu may. Li ci njëkk, daañu waxtaan ci koo xamante ni nii dafa waroon a woor baa mu amee baru koor ba faatu te fayu ko, ndax des na daga ñu wooral ko wala déet. Daañu waxtaan it ci naka la weer di saxee, te xam ngeen ni sax jotaay boobu wax dëgg Yàlla bëggoon nañu ko def njëkk ñu um koor, njëkk ñu seenu, parce que doon na am sens ci jamono boobu lool. Waaye li taxit ñu fas yéene ko def nii te seenu nañ ba xas dugg ci biir koor gi mooy ni ñu seenoo dugg ci koor gi nañ noonu lañu war a seenoo génn ci koor gi, te ñoom ñaar ñoo bokki àtte. Comme nag ngante jàppoon nañu ba waxtaanee wuñ ko ca seenu bële, kon nañ ko waxtaanee fii ngir mbokk yi mën a xam naka la weer di saxee, ba bu ñu demee bay génn ci koor ñu mën a xool na leen islaam digalee, insha allah taala ñu mën caa génnee noona ci koor, te mooy bu ñu waree wari. Daañu waxtaanee ni weer di saxee, waaye daañu waxtaanee li ñu tuddee ixtilaaful mataali. Loolu mooy ndax ru'yatu baladin talzamu baladan aaxar wala déet, ndax bu ñenn gisee weer na leen woor waree wala wori war leen, ndax ndiki noonu la waree mboolem ku jot xibaar bi, waaw wala déet. Daañu ci ñëw insha allah taala. Daañu leeral it bu ñu demoon ba digg bëccëg ñu gis weer, bu ñu waroon ba digg bëccëg ñu gis weer, ndax dañu wari wala duñu wari. Dañuy jàpp ne weer wi ñu gis nii weer wu démb la, kon dañu war a wari. Masala suñu waroon ba am 29 ñu seenu gisuñu, ñu xëy soo bisu fanweer di mottali, ñu dem ba digg bëccëg ñu gis weer wi ne dàng ci ko asamaan si, ndax dañuy wari daal ne weer wu démb la, wala dañuy continuer jàpp ne weer suba la. Kooku daañu ci ñëw insha allah taala. Ci lañ fas yéene tëj jotaay bi su fekkente ne waxtu wi may nañu ko, ñu fas ñu tëj, ñu tëjee ci jotaay bi. Bu ñëwaatee nag daal di nag tàmbalee ci yéene dugg ci yi nga xamante ñoo yàq koor ak yi nga xamante duñ yàq koor ak xeeti kafaara yi ak lépp lu ci aju. Noonu lañ ko toppee ba koor jeex, ñu dugg ci li ñu tuddee li'tikaaf. Niki noonu buñ nee ba ca mujjantali ba fan ya daañu jàngale li ñu tuddee zakatul fitr ak liñ ci war a génne ak naka lañ koy génnee, lépp daañu ci taxaw insha allah taala benn par benn. Boo demee ci aljaami li ahkaamil quran bu imaamul Qurtubi ci xaajum ñaari ba ci xëttu 285, wax na ne nit bu fekkee dafa fàtte amee boru koor du mën a wér, jege ñaaleem mbaa mbokkam wooral ko ko.
Bu ko wooralee du tax ñu mën ne woor ga wér na. Kon liñ ci mën a déggee mooy koor lees war a fonk la ba képp koo xamante ni am nga ngàntal woor bañ teggi la woor, bu koor gi jeexee mu ngàntal loolu teggi ko sa kaw, gaawal nga fay balaa dee ñëw, ne bu xasee ñëw kenn mënu la ko wooral. Mu sukkandiku ci ay ayaat, dana ca bokk li alquran di wax ne Yàlla dee du jël bàkkaarub kenn di ko gàlloo keneen, te kenn ku nekk lim jëf rek moom lañ koy fa ëllëg yawmal qiyaama, te it moom rek la fay gis. Allaa taziru waaziratun wizra uxra wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Mu nekk ci sootu Najm diggante 37 ba 39 ayat, ak ci sootul An'am ayab 166, 166, wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Bokk na ci sukkandikuwaay yi nga xamante ni ñoom waa madhab bi sukkandiku nañ ci, ñi nga xamante ne dañu wane ne kenn du mën a wuutu kenn ci woor, mooy xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu bi nga xamante ne dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min thalath, te mooy sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun salihun yad'u lahu, muy xadis Muslim. Seydina Abi Hurayra daa jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne doomu aadama bu faatoo jëfam yépp dafay dagg, dafay arrêté ba mu des ñett. Ba ci njëkk mooy lu ñu tuddee sadaqatun jaariya, te loolu kan mën naa nekk lu yaatu lool, nit ki teen bu mu gasoon ndox di ca ballee nit ñi di ca naan, tiyaaba ju bari daf ca juddoo di ko fekk si. Garab gu mu jëmbatoon kere meññi mu naat, moo xam am na cafka am mbaa moo xam garab gu ñu lekk la muy ami doom lu mel ni màngo, nit ñi di ci dagg di lekk di wa ilaa muy garab gu sëq amu kër, nit ñi di dox ci àll ba sonn toog ci noppal, bu mu ci mën a doon ay tiyaaba ci juddoo di ko fekk fu mu tëdd. Kon kooku lu am solo la. Wala xam-xam boo xam ne Yàlla daf koo dénkoon mu sonne woon xam-xam ba am ko dox ci tasaare ko bu baax a baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na balliqu anni walaw aaya, loo leen jëlee ci man ci xam-xam lu mu tuuti tuuti bu leen ko xeeb, jottali leen ko. Ba ñaanal kuy def loolu, sadaqallahu nadara allahu imra'an sami'a minni hadithan fa xafidahu xatta ballaqahu wa kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla naatal xar kanam waa joo xam ne déggee na ci man aw waxtaan mu garde ko mokkal ko ba jotal ko. Wala Yàlla dénk ko doom mu yar ko ci yarin wi gën a baax ba mujj nekk nit ku baax, jàngal ko ba jàng jotee ci moom, teete ko ci liggéey ba liggéey jotee ci moom, ba jàngal ko ba lépp lu mën a lu muy def teg ko ci kaw xam-xam, waaye yar ko ci liggéey ba mu mën a fàggu fàggin wu leew te du nekk bi afus. Loolu mooy yar bu baax. Kon kooku doom ju baax la. Doom ju baax nag xawma kan lay fàtte ci ñaan, waaye du doon waajur wi ko teete ba mbaax gi nekk ci moom nekk ci moom. Kon faaw mu di ko ñaanal. Ñaan googu nag Yàlla du ko dog mukk, fu mu mën a nekk ci kaw suuf mbaa ci biir suuf ñaan nga da ko joti. Xadis boobu Seydina Muslim moo ko nettali, imaam Muslim moo ko nettali. Beneen bi mooy xadisu Seydina Abdullahi Ibnu Omar mi nga xam ne imaam Malik moo ko génnee, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañ ko laaj ne ko hal yasuumu ahadun an ahad aw yusalli ahadun an ahad, fa yaqul laa yasuumu ahadun an ahad wala yusalli ahadun an ahad.
Xadis boobu Maalik génne na ko. Seydina Abdullahi Ibnu Umar dafa wax ne doon nañ laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax dana dagan, ndax dana wér, ndax nit dana mën a wooral keneen wala dana mën a jullil keneen. Bi maanaa nit dana dund weeru koor ak si mu amee ca ngànt ñu teggil ko woor, mu dem ba ngànt la dañ ci moom ñu ne ko fayal, mu négligé ba far faatu. Ndax ku mel noonu des na ko mën a wooral, wala koo xamante ni ngànt dakaa jàppoon ba julliwut, ngànt teggeeku ci moom mu julliwut ba faatu ñëw, ndax des na ko mën a jullil? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet, kenn du mën a wooral kenn waaye kenn du mën a jullil kenn. Imaam Malik nett na xadiis boobu. Waaye it li ñuy tuddee amalu ahlil madina, lañ fekkoon waa Madina di ko jëf, loolay dafay tegtale ne te Madina fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee. Kon loolu it kon seen jëf dafay jeexitalu ci ne lu ñuy rafet njort ne ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, ci moom ci ñoom lañ ko jëlee, te saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ doon jàngee. Te ñoom it seen jëf ka la ca feeñoon mooy kenn dawul waral kenn waaye kenn dawul julli kenn. Ni ko noonu it xiyaas loolu lay tegtale, ndax biir na ne nit bu faatoo te bàyyi fi borub julli kenn du ko mën a julli. Kon loolu li ñu ci mën a xiyaasee rek mooy julli woo moog woor ñooy am, dañuy ay mouvement yoo xamante ni jëmm moo cee lompañ, jëmm moo koy yëkk. Kooku nag dafay wuuteeg li nga xamante ni dëgg-dëgg laal na effort jëmm, waaye nag dafa laal beneen effort lu mel ni effort poos. Lu mel nit bu faatu woon te amee boru azaka ci alalam ji, bala ñu kaa sañ a doon dañuy génne bor boobu fay ko pare. Te loolu mays na ko leer ba ñu ci jàll, ndax dañ naan daa am lu ñu tuddee al xuquuqu al mutaalliqa bi tarika, àq yoo xam ne dafa aji ci ndoon, dafa aji ci li fi néew bàyyi wala bu faatoo. Àq yooyu nag juróom la ci mazhab bi. Àq yooyu juróom la. Ba ci njëkk mooy li ñu tuddee rahnu, lépp lu mu tayle woon ñu xobbi tayle ga. Ba ci topp mooy ñu waajal ko ci alalam, sang ko ci, sàgg ko ci bu ajee fay, wutal ko ci transport bu ajee fay, gasal ko ci bàmmeel bu ajee fay, denc ko. Li ci topp mooy bu amoon ni bor, bor yooyu na ñaari xeet la: bor yoo xam ne da ko jëflante moroom doomu aadama ak bor boo xam ne bor bu asaka la. Ba ko ñeenteel mooy ndénkaan yi mu dénkaane woon ne su ma faatu sama alal nañ ma ci defal ndàngam ak ndàngam, kooku ci sulus bi lay génnee, sulus su baax yi. Ñeent yi jàll, bi ci des nag mooy miraas, mooy juróomeel bi. Ñu doog xool miraas nag, bu duggee ci miraas nag doog xool kenn ku nekk lan la ci am, ñu jël ko jox ko. Xëy na du ñàkk jamono dana ñëw ñu war a def ay waxtaan yu aj ci loolu. Boo gisee nag lu mel ni xadiisu soxna Aïcha radiyallahu anha, muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: man maata fa alayhi siyaamu saama lahu waliyuhu. Xadiis bu imaam Buxaari génne na ko, muy xadiis bu wér. Ak xadiis Seydina Abdullah ibn Abbas bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye daa ñëw ci moom, daa ne ko: yaa rasulallah, inna ummi maatat wa alayha sawmu shahr, afa aqdihi anha? Ne ko xadis bu njëkk bi muy xadis soxna Aysa bi dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam dafa faatu te am na boru koor bu ko waroon, ñi fi bàyyi, ñi féetuwoo mbiram nañ ko fayal bor boobu, nañ ko waral. Muy xadisu Buxaari boobu ñu jëlee ko ci sayyidatuna Aïcha. Xadiis na Abdullah ibn Abbas bi mooy waaji ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama baay, sama yaay dafa faatu te amee boru koor, ne ko ndax man naa ko fayal? Yonent bi laaj ko ne ko ndax bu doon tey borom doomu aadama na ko fay? Mu ne ko waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko fa daynullahi axaqu, fa daynullahi axaqu ay yuqda. Borom sunu borom bi subhanahu wa taala moo gën a yelloo ñu fay ko. Loo ciy déggee mooy kon wooral ko muy borom Yàlla boo ko fayal.
Xadis boobu bari imaam Buxaari moo ko nettali. Waaye xadis bii de wala xadis yi de, li wér te wóor mooy imaam Malik jëfewu leen, ngir ne dañoo xaw a def taarud ak dalil yi jiitu woon te ñu tudd ko léegi. Benn te loolu boo demee ci Bidaayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid bi Ibn Rushd leeral na ko. Ak it ne sax nañ Soxna Aïcha radiyallahu anhu ak Seydina Abdullah ibn Abbas liñ doon fatwa mooy ku faatu te amee boru koor kenn du la ko mën a waral. Loolu lañ doon fatwa. Te loolu boo demee ci Kashful Mughatta ba tey danga ko ca fekk. Kon loolu lépp liñ ciy déggee mooy benn ñu wax ne lii daa nekk xadiyatul ayn, daa nekk xadiya boo xam ne daa aju jëmm kese, te mooy jëmm jooju ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa illaa ñu fekk ñu ne bu fekkente at bu saxoon la it ginnaaw bi dañ ko na saxal ngir adilla yooyu nga xamante moo ñu tuddaat. Kon loolu moom la ñu wax ci wàllu wuutonte ci koor ak julli. Ñu ñëw nag ci weer naka lay saxee. Foofu liñ ciy njëkk a leeral mooy weer dafay saxee ci gis. Li dalee ne weer dafay saxee ci gis nag mooy xadis bi jëlee ci Naafi, mu jëlee ko ci Abdullah siin Abdullah ibnu Omar, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na Ramadaan, mu wax ne laa tasuumu xataa tarawu alhilaala wala tuftiru xataa tarawhu fa in gumma alaykum faqdiru lahu. Muy xadis boo xam ne imaam Malik moo ko nettali. Naafi nee jëlee naa ci Abdullah ibnu Omar, te Malik moo jëlee ci Naafi, mu jëlee ci Abdullah ibnu Omar, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na weeru koor. Ba mu ko tuddee mu ne bu leen woor mukk lu dul da ngeen gis weer wi, waaye bu leen dog mukk lu dul ne da ngeen gis weer wi. Bu amee lu dox seen diggante gis ne gis weer wi muy aw xiin, na ngeen nattale, fa in ghumma alaykum faqdiru lahu. Xadis imam Malik. Beneen xadis di xadisu Abdullahi ibnu Omar ba tey, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ashahru 29, ashahru 29 yawma fala tasumu xatta tarawu alhilaala wala tuftiru xatta tarawu fa in ghumma alaykum faqdiru lahu. Ba tey muy xadisu imam Malik moo ko solo. Ba tey moo xam ne weer dafay saxee ci 29. Boo leen nee ba yegg ci nag na ngeen seenu, soo leen gisee woor leen, su dee weeru woor, su dee weeru woor it seenu leen, boo leen gisee woori leen. Soo leen gisul te li dox seen diggante gis mooy asamaan si dafa xiin, su boobaa ba tey na ngeen nattale, faqdiru lahu. Bu ñu seetantalee ñaari xadis yooyu mujjantal ya fa in ghumma alaykum faqdiru lahu lañ fay fekk. Te loolu nag lu ñu lëm la, faqdiru lahu lu ñu lëm la, waaye daañu leeral li ci aju buñ duggee ci leeral ndax weer dana saxee ci aqwaalu munajjimiina yi, ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci xam-xam biddiw wala ñuy sukkandiku ñu tudd al xisaabul falaki yi, daañu leeral ndax seeni wax yooyu dañ ko bàyyi xel, ndax ñoom dañuy sukkandikoo ci faqdiru lahu gi, jàpp ne kon dañoo war a taqdir, te mooy dañoo war a sukkandiku ci seen xam-xam boobu pour mën a saxal ndax weer bi sax na wala déet. Daañu leeral insha Allah taala. Beneen xadis mooy xadisu Seydina Abdullah ibn Abbas, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na Ramadan, dakar Ramadan, fa qaala laa tasuumu xataa tarawu alhilaala wala tuftiru xataa tarawhu fa in ghumma alaykum fakmilu al adada 30. Xadis boobu it ba tey imaam Malik radiyallahu anhu moo ko solo. Seydina Abdullah ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na weeru koor, mu tekki ne soo leen gisee weer wa na ngeen woor, waaye it soo leen gisee weer wa na ngeen wori. Bu fekkente ne dafa xiin ba xiin bi dox seen diggante mën a gis weer, su boobaa na ngeen mottali lim bi te mooy fanweer. Gis ngeen ne ñaari riwaaya yi jàlloon faqdiru lahu moo fa nekkoon, fii mooy na ngeen mottali lim bi te mooy fanweer.
Jàppale benn bi toppaat di xadiisu Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu, moo wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaykum fakmilu al-adada, fakmilu al-iddata 30. Xadiisu Nisaa'i solo na ko, waaye ñeneen ñu bokk te moom ci borom xam-xam yi solo nañu xadiis boobu mu xadiisu ni mu wax ne na ngeen woor soo leen gisee weer, waaye na ngeen dogit, na ngeen woor it soo leen ko gisee. Su dente ne daa xiin ba xiin dox seen digganteeg mën a gis weer, su boobaa na ngeen mottali lim bi. Mu mel dañ ne ko lim bi lan la, mu ne 30, fakmilu iddata 30. Xadiisu Seydina Abi Hurayra radiyallahu anhu, moom it nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: ida raaytum hilaala fa suumu, wa ida raaytumu fa aftiru, fa in gumma alaykum fa suumu 30 yawma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon boo leen gisee weer wi woor leen, soo leen ko gisee wori leen. Su fekkente ne xiin daa dox seen diggante moom, woor leen 30 fan. Loolu lu leer la. Fa in gumma alaykum fa suumu 30 yawma. Kon li ñuy njëkk saxalee foofu mooy ndeke weer li muy saxee mooy ci gis. Waaye kon it suñ ne ci gis lay saxee, liñ ciy njëkk a déggee mooy weer du saxee ci xisaabul falaki, sukkandiku ci ñoom wala sukkandiku ci aqwaalul munajjimin. Loolu la ñuy njëkk, loolu lañ ci njëkk a déggee. Te buñ ne weer du saxee ci xisaabul falaki, du saxee yi ci aqwaalul munajjimiina yi ñiy sukkandiku ci alxisaabul falaki, buñ ne weer du saxee ci ñoom, day weer du saxee ci aqwaalul munajjimiin, liñ ci déggee mooy du sax ci ñoom buñ fekkente dañoo def seen calcul yooyu ba yëg ne weer wi feeñ ne, ba yëg ne weer wi war naa mën a feeñ te gisuñu ko, weer du sax. Du sax gën a mooy ñoom duñ mën a sukkandiku seen wax jooju woor, waaye keneen du ci mën a sukkandiku du ñoom woor. Waaye bu fekkee woo weer war it, ñoom duñ sukkandiku ci seen wax jooju wari, waaye keneen du sukkandiku ci seen wax jooju wari. Moo tax boo demee ci az-Zaxira, borom Zaxira dafay wax ne sharia bi mu demee ba farataal ci ñun woor, dafa jël sabab yi nga xam ne ci la àtteb koor di waree, mu wékk ko ci li ñëpp man, te mooy seenu gis, waaye wékk ko ci calcul ngir mën a xam ba xam weer war naa mën a feeñ wala déet. Lu tax? Mooy ndaxte kat loolu kat ak jàppandal la ci nit ñi, te Alxuraan neen woon yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Li Yàlla na mu ci mooy lu jàppandi, waaye du lu leen di indil ab coono. Te bu fekkonte lislaam daa jël feeñu weer mu wékk ko ci alxisaab la calcul boobu ñuy def noonu, xam li suuf si daw, li jant bi daw, ba xam ndax nanga mu ñuy toll weer war naa mën a feeñ war naa. Su fekkoon daal da ko wékk ci loolu, dana dis lool, ndax ñi ko mën bëriwul. Ñi seen am njàng àgg ci ñu mën a xereñ ci xam-xam boobu ba man ci sukkandiku saxal weer mbaa ñu dàq ko, bëriwul, ñu néew la. Léegi kon naka la Yàlla jëlee loo xamante ni ñu néew ñoo ko man, mu wékk ci loo xam dafa war ñëpp? Dëgg-dëgg loolu munta sax. Imaamul Mazari ba tey nee na bu fekkonte togg gi Yàlla togg nit ñi mukallaf yi war a woor weeru koor, su doontee da koo ajoon ci alxisaabul falaki, kon mbir mi dana dis ci nit ñi lool, ndax ñu néew ci nit ñi ñoo ko man. Te loolu it boo demee ci almuallim bi fawaidil Muslim nga ko ci fekk. Te waxoon naa léegi ne xaaxida ba li wax ne almasaqatu tajlibu taysir, te xaaxida boobu ñu dalil bi mooy yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Te it dana dis ci nit ñi lool bu ñu leen bëggee wékk ne leen bala ñooy mën a seenu weer daal faaw ñu def ay xisaabul falaki pour ñu gis ko, pour ñu saxal ko. Ibnul Arabi ci téere boobu de Aridatul Ahwadi ala sharxi Sunani Tirmisi ba tey it yaxal na ca ci Xaaj bu ñetteel ba ci xëccu 208 ne weer du mën a saxee ci sukkandiku ci alxisaabu falaki. Ne it sunu borom bi subhaanahu wa taala bi mu yoonal woor du ko wékk ci li ñëpp man, te mooy seenu gis, waaye wékku ko ci li nga xam te ñu néew ci nit ñoo ko man. Te bu ko defoon it lu metti lay doon ci nit ñi. Moo tax te Yàlla suy taklif nit ñi dañuy taklif loo xam te ni dafay tolloo seen kattan. Léegi nag bu ñëwee ci maanaa taqdir, fa in ghumma aleykum faqdiru lahu, ñaari xadis Malik yi ñu romboon léegi, te ñiy dox ci wàllu xisaabul falaki yi ñi ci sukkandiku ngir bëgg saxal ne seen mbir moomu warees na cee mën a sukkandiku saxal weer, ngir ne fa in ghumma aleykum faqdiru lahu googu mujmal la, waaye dañ naa leen xamlul mujmal alal mufassir, loolu qaayida la boo xam te ni kenn wuute wu ci ulama usul yi. Te dëgg la ne faqdiru lahu mujmal la, waaye nag am na ay mufassir yu fi ñëw, te mooy xadis bi ñu waxoon léegi, iza ra'aytum hilaal fa suumu wa iza ra'aytum fa aftiru fa in ghumma alaykum fa suumu salaatina. Kon ke faqdiru leeral na ko. Faqdiru mooy lan? Mooy suumu salaatina yawman. Faqdiru mooy lan? Mooy fakmilul iddata salaatina. Faqdiru mooy lan? Faqdiru mooy fakmilul adada salaatin. Kon ñetti andi woon na ñetti riwaay yoo xam te ni yëpp la mu tëjee mooy la mu terminé ginnaaw ba mu ne woor leen boo leen gisee, wari leen boo leen gisee, daa cee teg ne bu niiree, bu niir doxee seen diggante gis weer yi, bii mu ne fakmilul iddata salaatina, bii mu ne fakmilul adada salaatina, bii mu ne fa suumu salaatina yawma. Kon loolu leeral na bu baax a baax ne faqdiru lahu mooy fakmilu. Loolu nag daanaka ñi gën a bari ci borom xam-xam yi xaw naa nekk ijmaa. Moo tax sax boo demee ci ikmaalul ikmaal, borom ikmaal moom dafa naqlu ijmaa ci ne kenn du sukkandiku ci aqwaalul munajjimin, wala ñiy sukkandiku ci alxisaab falaki kenn du sukkandiku ci ñoom pour mën a saxal weer. Moo tax dafa wax ne ijmaa xujja la ci kaw ñi nga xamante ni ci mazhabu Shaafi dañoo gis ne weer war naa mën a saxee ci aqwaalu munajjimin. Boo demee ci al-Muntaqa bu see Albaaji moom it bi mu sharhu Muwatta Malik moom it yaxal na ci loolu. Ñaareel bi kon liñ ciy déggee mooy weer li mu saxee mooy ci gis. Léegi ci gisu ñaata nit weer dafay saxee ci bi ru'yati adlayni hilaalu yasbutu kada ida xamsan afaada kada ida ilman afaada xamsatu, borom kafaaf loolu wax. Kon weer dafay saxee ci gisub ñaari nit bi ru'yati adlayni hilaalu yasbutu. Kon weeru koor ak weeru koor yépp bu ko ñaar xasee gisee dana doy ci madhab Malik. Am na nag ñu gis ne bu ko kenn nit gisee rek dana doy ci seen mazhab, waaye ñooñu taxu ñoo jóg. Loolu it am nañ ci ay sukkandikuwaay yoo xamante ni moom moo ko saxal. Bokk na ci sukkandikuwaay yi xadiisu Abdurahman Ibnu Zayd Ibnu Xataab wala asaram bi ñuy wax ne benn jour da doon xutba nit ñi ci bis boo xam te yow mu shakk la, yow mu shakk insha Allah taala daañu ci ñëw ci biir waxtaan wi mazhab bi naka lañ ko gisee. Bi ne ba ci biir mu wax ne ala inni jaalatu asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa saaltuhum wa annahum xaddathuni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa ansiku laha fa in ghumma alaykum fakmilu 30, waaye nag fa in shahida shahidaani fa suumu wa aftiru, xadis nisaa yi. Ñee toog naa ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma laaj leen, ñu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen woor soo leen gisee weer, waaye na ngeen wari soo leen gisee weer. Su fekkente ne dafa xiin moo dox seen diggante gis weer wi, na ngeen mottali fanweeri fan. Waaye bu ñaari nit seedee ne gis nañ weer wi, na ngeen woor. Bu fekkee wooru weeru Shaabaan la, na ngeen woor. Su fekkente weeru Shawaal la it, majum su fekkee weeru koor la na ngeen woor, su fekkee weeru Shawaal la mooy weeru koor yi, na ngeen wori. Niki noonu it xiyaas it Ba tey dalil la ci ne weer dafay saxee ci gisu ñaari nit. Bu fekkente nag li ñu gis ci xadis yoo xam ne dafay tegtale gisu kenn it, yooyu boroom xam-xam yi indi nañ ci ay leeral. May sam la bokk na ci xadis yooyu xadisu Abdullah Ibn Abbas bi wax ne jaa arabin ila rasulillah sallam fa qaala inni raaytu hilaala, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam atashhadu an la ilaha illallah, qaala naam, qaala atashhadu anna Muhammadan Rasulullah, qaala naam, qaala ya Bilal addin fi nnaas falyasumu gadan. Arab bi neen damaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko damaa gis weer yi, mu ne ma ndax gëm nga ne Yàlla mooy buur mata jaamu? Ne waaw. Ma ne ko waaw. Ndax gëm nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man miir Muhammad ndawul Yàlla laa? Mu ne waaw. Mu woo Bilaal ne ko noddal te digal nit ñi ne leen suba nañu woor. Benn muy xadis Abu Dawud. Beneen mooy xadis Abdullah Ibn Umar bi mu ne tara annaasu hilaala fa axbar rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anni raaytu fa saama amara naas bi siyaamihi. Xadis Abu Dawud ba tey mu wax ne gaa yi dañ doon seen weer, ma seen ko gis ko daal di ñëw ci yonent bi ne ko gis naa ko, mu daal di woor digal nit ñi ñu woor. Kon loolu ay dalil yoo xam ne dafay niru ne dafay tegtale ne kenn nit bu gisee weer day sax. Waaye boroom xam-xam yi dañ ko taalilee mooy dañ ne comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Arabi bi, Arabi daa dem gis weer bi ñu wax ko yonent bi, ixtimaal na ne Arabi bi dëgg leen gis na ko, waaye nag est-ce que amul keneen ko xam te moom gisoon na weer bokk yonent bi, yonent bi di xaar keneen. Loolu maa nekk la, ndax ku gis weer da nga ñu wax ko ne ko gis naa weer bi. Comme noonu demee nag mën naa nekk ne kenn jiitu na ko fa, ñaar jiitu na ko fa, wala lu ko ëpp, ba mu ñëwee mottali leen muy ñaar, wala bu fekkee kenn la ba mu ñëwee mottali muy ñaar, yonent bi sax joxe ndigal ci ñu yëgle ne weer feeñ na. Ni ko noonu xadis Abdullah Ibn Umar bi rek moom it comme nee tara annaasu hilaala, nit ñi doon nañu seen weer wi, ba ma ko gisee ba ma ko ñëwee wax ko yonent saa sallam, yonent bi daa di woor digal nit ñi woor, comme nit ñi doon nañu ko seenu, moom gis na ko te ñëw na wax ko, kon jamtal na ne am na ñu ko jiitu. Kon loolu dalil la ci ne weer dafay saxee ci gisu ñaari nit. Ñetteel mooy weer yi dafay saxee ci biiru yeti jamaati mustafida, mbooloo moo xamante ni mënuñu dëppoo ci nar, weer dafay saxee ci seenu gis. Kon mbooloo moo xam te mënuñu dëppoo ci wax lu noonu, suñu saxalee ne gis nañu weer wi, kon dañuy jàpp ne weer wi sax na, moo xam weeru koor la wala weeru koor yi. Loolu ñooñu nag duñ ci saat nañ nekk ñu maandu, ndax bu fekkee gisu ñaar nii la dañ ci sàkku maandu, dañ ñëw ci ñu ci dawaabitul adl, dawaabitul adala ak maandu tey ci nak lay saxee, dañ ci ñëw tak-tak yi ñu wan yi kii saxalee ak maandu danañ ci ñëw léegi insha Allah taala. Kon waaye duñ ci sàrt it dañu nekk ay góor wala ay jigéen. Buñ nekk jamaatu mustafida mooy mbooloo moo xamante nii xaw nañu yegg ci xaddu tawaatur, nga xam te mënuñu dëppoo ci wax lu dëgg. Heure buñ ñëwee daal ne gis nañu weer wi, su boobaa dañ naan weer wi sax na, su boobaa it dañuy daal di wor. Ñetteelu mbir bi mooy ñu mottale fanweer. Sumu li ru'yatihi wa akmilu ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilu al adada thalathina. Kon weer ci ñett yooyu la saxee, benn ñu gis ko, bu dee gisuk ñaar ñu maandu ci lay saxee, wa ilaa mbooloo gis ko, mbooloo bu ko gisee nag moo xam maandu nañ wala maandu wuñ, loolu du ci nekk ab sart. Wa ilaa ñu seenu gisuñu ñu mottali fanweeri fan. Kon weer ci ñett yooyu lay gisee, ci ñett yooyu lay saxee. Léegi nag dawaabitul adl mooy bala ñuy wax ni nit ku maandu la, dañ ci sart na nekk ab jullit, mooy sart bi njëkk. Bi topp mooy na nekk mukallaf, bi toppaat na nekk koo xamante ni nii du def bàkkaar yu mag, ba tey it bu muy xuus ci bàkkaar yu ndaw yi, te tey it bu muy def loo xamante ni day jam mbañum rusam, mooy bu mu doon ko ñàkk kersa. Ndax dañuy wax ne kersa mooy mbokkum diine, heure bu nit ki ñàkk kersa jëmmutu fen nit ñi ci dara. Kon loolu mooy dawaabit yi nga xamante ni ñoo dawaabitul adaala. Am na nag lu ñu tuddee yow mu shakk.
Yow mu shakk mooy bis bu ñuy sikk sàkka naan bis bi ci weer koor la bokk wala bokk ci weer koor. Kooku sax xam naa nañ ci ñëw ci ginnaaw bu ñëwee ci ndax ixtilaaf matalia dee nag i'tibaar wala deesu ko i'tibaar. Te buñ ne Sénégal gis nañu weer wi ndax waa Mali dañu war a woor, wala ñun waa Mali gis nañu weer wi ndax Sénégal dañu war a woor wala déet. Boo demee ci seqal yi daf ne wa amma in nuxila bihima anhuma, woor ak wari dafay matale war ñëpp. Su fekkente ne naq la nañ, su fekkee toxal nañ ne ñaar ñu maandu gis nañ weer wi wala mbooloo maas nañ gis weer wi, mooy jamaat mustafida. Mawaahibu Jalil Alxataab ba muy sharxu kii bi dafa ne anna alxukma bi thubuti ramadan yaummu kulla man nuxila ilayhi ida nuxila bihima ay bi shahadati adlayni aw nuxila bi istifada. Waaw, li mu wax noonu mooy weeru ko dafa war képp koo xam te xibaar bi jot na la, su fekkente ne tuxal nañ ko jëlee ko ci ñaar ñu mànd, wa ilaa ñu toxal ko jëlee ko ci jamaatu mustafida. Bu fekkee jamaatu mustafida la nag mu ne sawaan kaana al manqul anhum bi shahadati adlayni aw istifada, moo xam xibaar bi dañ ko naqloo jëlee ko ci ñaar ñu maandu wa ilaa jëlee ko ci jamaatu mustafida. Suñ xasee jëlee ci jamaatu mustafida nag moom dootuñuy sàrtati nañ nekk ñu maandu wala déet, loolu waxoon naa ko léegi. Nekk noonu Cheikh Dardir it bi muy sharhu Muxtasar Xalil dafa wax ne wa amma sawmu saa'ira al bilaadi qariban aw baidan wala yuraa'i fi dalika masafata qasr wala ittifaaqi al matalia wala adamiha fa yajibu sawmu ala kulli manquli ilayhi. Mais asharhul kabir da nga ko ci fekk ala Muxtasar Xalil. Daf ne li mu wax ne wa amma in nuqila bihima anhuma, li muy tegtale mooy woor day war mbooleem réew yëpp bu fekkente dañoo seen weeru koor gis ko. Ni ko noonu bi ñu seenoo weeru koor gis ko, wari day war mbooleem dëkk yëpp su fekkente ne am na benn dëkk bu ko gis te ñaar ñu maanu seere ko fa, wa ilaa mbooloo moo xam te mënuñu dëppoo ci nar seere ko. Mu ne loolu nag duñ ci sàmmante ndax diggante mat na masaafatul xasr wala matu ko, seen diggante sori waaye ndax mat na masaafatul xasr wala sori wala matu ko, loolu duñ ci sàmmante. Duñ ci sàmmante it ndax ñoo bokk ay penk teelu weer wala bokkuñu ko, dégg nga. Wala ittifaaqal mataali wala adamiha fa yajibu sawmu ala kulli man xuli ilayhi. Te it borom ikmaalu muallim nee na it liñ naqulu jëlee ko ci imam Malik moom mooy ne weer bu saxee ci benn barab dafa war mboolem jullit fu mën a nekk ci ko suuf. Te it imam Baaji it nettee na lu mel noonu. Baaji nee na bu fekkee weer daa waa ahlu Basra dañoo gis weer, moo dañoo gis weeru koor wala weeru koor yi, buñ demee ba xibaar bu jotee waa Kuufa wala mu yegg wala mu jot waa Madina wala mu jot waa Yaman, nee na falladi rawaahu ibnu Qasim wa ibnu Wahb an Malik fil majmu mooy lasimahum sawm. Nee na Ibnu Qasim lim nettali mook Ibnu Wahb ñu jëlee ko ci Malik mooy bu weer saxee ci dëkk fu nit mën na tee nekk tey ab jullit, dëkk boo ma nekk lu mu sori sori woor dalay war, waaye day war ñu day war waa dëkk boobu yëpp. Su fekkente ne teel nañoo jot ci xibaar bi woor da leen war, su fekkee teel ñu cee jot nga xam ne bañ cee jot boobu midi jot na wala une heure jot na, dañuy war ci ñoom ñi def imsaak ñu continuer jàpp bu koor gi jeexee ñu fay bis boobu. Lasimahumu sawmu awil qadaau in faatal ada, noonu la ko Albaaji indi ci almuntaqa. Kon ñoom i'tibaar lu ñu tuddee ixtilaaf mataali, donte Boroom xam-xam yu bari wax nañ ci lu mel noonu, sukkandiku ci xadiisu Kurayb bi nga xam te Ummul Fadl te mooy ibnatu Xaaris moom la ñu yónni woon ci Maawiya. Jamono bu Maawiya mi ngi Shaam, moo nekkoon jamono boo amiru muminin. Nee na ma faj samay aajo far weeru koor teeru fa. Ba weeru koor teeroo, ñu bokk seen weer wi, ñu gis weer wi ci guddig aljumaa. Nee na ñu daal di woor. Nee na ginnaaw bi nag mu ñëw Madina ci mujjantal weer wi. Nee na muy waxtaan Seydina Abdullah ibn Abbas, ñuy waxtaan ba si yàgg ñu tudd mbirum weer. Seydina Abdullah ibn Abbas laaj ko ne ko mata raaytumul hilaala, kañ ngeen gis weer wi? Ndaw si daal ne ko raaytuhu laylatal jumaati, man de gis naa ko ci guddig àjjuma. Waaye dégg nga Seydina Abdullah ibn Abbas dafa baamuwaat laaj bi ne ko anti raaytihi, yow yaa ko gis? Mu ne ko naam naam. Wa raahu naas, gis naa ko te nit ñi gis nañ ko. Fa suumu wa saama Maawiya, nit ñi gis nañ ko woor, Maawiya mi Amir it moom it mu daal di woor. Seen Abdullah Ibn Abbas ne ko lakinna ra'aynaahu laylata sabti fala nazaalu nasuumuhu xata nukmila 30 aw naraa. Ne ko ñun de samedi ci guddi lañ ko gis. Kon xam ngeen ni ixtilaaf mataali am na foofu, ndax waa Sham ñoom ña nga gis weer wi aljuma ci guddi daal di woor. Waa Madina, Abdullah Ibn Abbas fa nekkoon, ñoom ñi ngi gis weer wi samedi ci guddi, maam ñi ko gis ñoom ñee ñi ko gis alxames ci guddi boobu woor, xëy suba ajuma woor, ñii gis ko ajuma ci guddi xëy suba samedi woor. Kon rawante nañ benn fan. Waaye seen Abdullah Ibn Abbas da ne ko ñun de duñ sukkandiku ci seen gis ñoom, dégg nga, fala nazalu nasuumuhu xatta nukmila 30, ñun de duñ dañ di woor weer wi ba keroog ñu koy matal fanweer. Aw naraahu wa ilaa sax ñu dem ba matal suñu 29, ndax xam nga ñoom waa Madina jamono boobu bu ñu matal 29, waa Sham ca la ñuy am fanweeri fan. Ñoom bu ñu toll seen 29 ci la waa Sham di am fanweeri fan. Ñoom bu ñu toll seen bu njëkk ci la waa Sham di toll seen bi nga xam te buñ gisee matal nañ, buñ gisut matal nañ. Ñoom bu ñu xëyee suba sam moom dañu wori, mu nekk seen bisu kor yi, te bu ñee gisul moom day nekk seen bisu fanweer, ñu war kaa woor. Li faral dañu dal di am Makka ak Sénégal ak yeneen réew yu bari. Umul Fadl daal di laaj seen Abdullah ibn Abbas ne ko afalaa taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyaamihi, ndax Muawiya gis gi mu gis weer wi doyu la ci nga xam ne weer wi kon feeñ na ak woor ci mu woor. Seen Abdullah ibn Abbas ne ko laa hakada amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu xadis bu wér la, xadis Abdullah, xadis Muslim, imaam Muslim moo ko indi ci saxiixam. Mu ne ko déedéet, du ñàkk a doyloo Muawiya, waaye nag nii la ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggale woon. Ànd lu lépp boroom xam-xam yi wax nañ ci xadis bi, ku mel ni Abdullah, ku mel ni Abdu Bar, imaam Abdu Bar mel ni mi ñu xam ci madhab bi, ñu jàmbaar lool, ak mboolem boroom xam-xam madhab bi, ku mel ni imaam Shawkaani moom it wax na ci, ak boroom xam-xam yi daa wax na ci xadis bi wax yu bari. Jéem nañ ci andi nañ ci it ay ixtimalaat, ndax nee nañu hakada amara rasulullah sallam wax juñ lëm la, xamuñ ndax li leen yoon saatu ma digaloon mooy ndax réew mu nekk am nañ, dëkk bu nekk am nañ seen matlaxu bopp waaw wala déet, xamuñ ndax loolu la jublu, xamuñ ndax lim leen digaloon mooy tere leen ñu bañ a sukkandiku ci xabar waahid, ndax ki leen xibaar mbir mi kenn nit la. Léegi ndax lim leen tere woon mooy ñu bañ a sukkandiku ci xibaaru kenn rek di jëfe wala déet. Kon ñoom dañ ci am ay ixtimalaat. Ala kulli xaal am na ñu gis ne ixtilaafu mataali mu'tabar la, am ñu jàpp ne xeyru mu'tabar, kenn du ko itibaar. Bu dee ci mazhab bii di mazhab Maalik ne ñoom dañoo jàpp ne kenn du ko itibaar, fu weer mën a feeñee dafay war mboolem fu ab julli nekk ci kaw suuf nga woor. Am na ñu jàpp ne Dëkk yi am nañ seeni mataali, am na ñoo xamante ni dëkk yoo xamante ni ñoo bokk ay matlax, ñooñu kat weer wi bu ci feeñ ci dëkk bépp dëkk boo xamante ni ñoo bokk matlax dañu war a woor. Waaye ñi nga xamante ni bokkuñ ay matlax nag fu mu feeñ dañoo war a bàyyi ba ñoom ñu gis ko mbaa mu feeñ ci dëkk boo xam ne ñoom ñoo bokk matlax. Ñoo xam loolu lañu jàpp sukkandiku ci xadis bi ma tudd léegi mooy Abdullah ibn Abbas ak Maawiya ci xisa Kurayb, ci xadis Kurayb bu mu wax. Yow mu shakk nag, wala ba ñu jàll foofu ñu leeral ne weer bu saxee te kenn nit gis ko, su fekkee weeru koor la, moom dana woor, waaye nag kenn du sukkandiku ci ak gisam moom di woor, ndax bi ru'ya adlaynil hilaalu yasbutu, weer ci gisul ñaari nit ci détail. Mais nag moom day woor, ndax li tax mooy moom daa am yaqiin ci ne weer feeñ na, moo gis ak boppam bëtam. Tey moom bu ko gisoon te ñaar gis ko ñëw xibaar ko ko, su boobaa day woor, te day woor binaan ala husni zanni, day rafet njort ci ne ñaar ñi xibaar ne gis nañ ko, mën naa am sax, mën naa am wér na gis nañ ko, kon su boobaa naa woor. Waaye moom amu ci yaqiin, njort rafet la ci am, te yaqiin moo gën a dëgër njort. Moo tax xaayida bi wax ne al yaqiinu laa yasul bi zann, yaqiin moo gën a dëgër njort. Ni ko noonu boo nekkoon ci dëkk boo xam te ni mufti ba ab maliki la, su fatwaayee ci ru'yatul adlul waahid, su ne dañoo war a woor, kenn warut a woor. Waaye boo nekkee maliki war a woor. Waaye nag boo nekkee foo xamante ni mufti bi daa nekk ab Shaafi'i, mbaa mu nekk ci mazhab boo xamante ni dañ naan weer day saxee ci gisu kenn nit, kon heure bu mufti bi fatwaaye ne dañoo war a woor, su boobaa da ngaa war a woor, su boobaa da ngaa war a woor. Niki noonu it am na lu ñu tuddee yawmu shakk. Xam naa dañuy gàttal ndax dañuy jël temps bu xaw bari. Am na lu ñu tuddee yawmu shakk. Yawmu shakk mazhabu Maalik dafa am nañu ko gisee, te mooy bis bi nga xamante ne nii am na 29 fan ci weeru Saabaan, ñu seenu weer wi gisuñu ko ba pare asamaan si xiin, suñu xëyee suba dañuy jàpp ne mooy suñu fanweer fan, bis boobu yële ñu tuddee yawmu shakk. Bis boobu ci mazhab Maalik nag am na ñu ne dafa xaraam ko woor, daañ ci ñëw. Am na ñu ne dañoo sib ko ci woor. Ñi ngi sukkandiku nag ci xadiisu Ammar Ibnu Yaasir boobu nga xamante nii daa wax ne xadiis bi sax dañu kii moo ko nekk, Silatu ibnu Zafar moo ko nettali ne dañu nekkoon ci Ammar Ibnu Yaasir, mu indi ab gàtt. Bi mu ko indee daan ni lekk leen, gaa yi commencé di xaw a sori gàtt beeg di kii. Nee na moom it mu daane man damaa woor. Xamaar daan bi mu ne damaa woor, Xamaar daan leen man saama al yawm alladi yushakku fihi nnaas faqad asa abal qasim. Képp koo xam ne da ngaa woor bis boo xam ne dañuy sikk sàkk ndax ci weeru koor la bokk wala bokk ci weeru koor, mooy nga Abal Qaasim, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bu imaam Tirmisi moo ko nettali daal ne xasanun saxiix, te Tirmisi bu waxee ne bu nettali xadis ne xasanun saxiix, jàpp ne xadis bu wér la. Ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne faqad asa Abal Qaasim, ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne defoo lu xaraam da ngaa def lu ñu sib, ñoom dañu ne dane faqad asa Abal Qaasim ngir jàjj rek, waaye waxu ko ngir ne asa googu isyaan dëgg-dëgg la, maa waxu ko ngir taxrim daal. Ñi nga xam te ñoom dañuy jàpp ne dafa xaraam ala itlaaq, ñoom ci loolu lañ sukkandiku, dañuy wax ne faqad asa Abal Qaasim waxu ko ngir jàjji, waaye da ko wax ngir ne dangaa def lu xaraam.
Léegi nag képp koo xam da nga kaa wooroon ixtiyaatan, mooy ngir ne naa ko woor su fekkente ne weeru fekkente ne dem nañ ba ñe weer koor feeñ na, fekk man war naa ko te mu bokk ci weeru koor yi. Su fekkente weeru koor feeñut it woor naa ko def ko naafila. Ko wooree ci anam googu nga xam ne dañ kaa woor ixtiyaatan ngir man daal su weer wi feeñee woor naa ko, su weer wi feeñut woor naa ko def ko naafila. Kooku buñ ñëwoon ba ginnaaw takkusaan ñu ne ko ndekete weer wi feeñoon na démb, koor gi mu ko woor du ko doy, te def na lu bon, def na luñ sib. Bu weeru koor bi jeexee day fayaat bis boobu. Kem ñi nga xam ne dañoo xëy lekk ni ñu fayee moom bu weeru koor bi jeexee noonu lay fayaat bis boobu. Ni ko noonu it képp koo xamante ni daa ami woon kafaara yeexe ko ba ci fan yu mujj yi mu di ko fay ba mu des benn fan, fan boobu tombeeg yow mu chakk, mu woor ko ba digg bëccëg, mu yëg ne ndekete weer yi feeñoon na démb, wooram nga yàqu na, bis boobu du ko doy ci kafaara gi te du ko doy ci woor Ramadan, doo koy fay kafaara, dina ko fay Ramadan encore. Niki noonu ku ami woon boru weeru koor war koo fay, sàggan ba gàntam jeexe mu sàggan fayu ko, moo xam benn fan wala ñaari fan, ba ñëw ba ci yow mu chakk, mu woor ko ba digg bëccëg di ko fayee weeru koor, mu woor ko ba digg bëccëg mu am lu ko wóor ci ne weer wi feeñoon na démb, ba tey it bis boobu du ko doy ci ñaar, du ko doy ci Ramadan, waaye du ko doy ci Ramadan ja paase mu ko doon fay, du ko doy ci Ramadan ji teeru, du ko doy ci Ramadan ja paase mu ko doon fay. Kon nu muy def, bu woori koor bi jeexee day fay bis ci bërëbu Ramadan ju bees ji, waaye fay ci bërëbu Ramadan ji nga xamante nii amoon na ko bor. Dañuy tere it ku ko woor sukkandiku ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne seen Abi Hurayra moo ko wax, koo xam dakaa woor ci tatawu na laa tatawu coobarewu, ku ko woor ci ixtiyaatan moom kooku xadiisu Amar boobu nga xamante ni Saddatu ibnu Zafar moo ko nettali, boobu moom mooy leeral aparté. Waaye xadiis seen Abdullah seen Abi Hurayra bi day wax ne laa tuqaddimu shahr bi yawmin wala bi yawmin illa an yuwaafaqa dalika sawman kaana yasuumu ahadukum. Bu leen jiitoo weeru koor ci woor benn fan wala ñaari fan, ba mu des na bu fekkente ne daa tombeeg bis boo leen baaxu woon woor. Xam ngeen ne yawmul xamis ak bisu alxames ak bisu altine bis yu baax woor la, am ñu ko baaxoo woor. Su fekkonte ne yawmu shakk daa tombeeg na bisu altine, képp ku ko baaxu woor duñu la daa xaram ci yow nga woor ko, déedéet, su boobaa du xaram ci yow, kenn dutu ko tee ci karaha encore. Ni ko noonu yi koo xam ne daa baaxoo woon a màng ñaari weer yi wala màng weer yi màng 15 fan yi wala yu ko niru, nga xam dakaa baaxoo def muy aadaam, kooku it su koy màng ñëw ba ci yow mu shakk kenn du ne ko daa araam nga woor ko mbaa dañ koy tere nga woor ko, waaye moom bu ko wooree dana wér. Niki noonu koo xam ne da ci defoon nadarul muayyan, masalan dane woon bu diw ñëwee de dinaa bu ma xëy suba dinaa woor, fa diw ñëw ci bis diw ñëw ñu xëy suba bis bi mu war a woor nga xam da ko temps yéen mu dëppoo yow mu shakk, soo ko wooree bu ñu dem ba digg bëccëg ñu wóor ñu ne weer yi feeñoon na, nasaram gi raw na ko, waaye it wooram nga du wér. Yooyu mooy att yi nga xamante ni mooy att yi aju ci woor yow mu shakk. Kon daal yow mu shakk ki koy woor woor ga wér mooy ku ko woor ci kaw coobarewu, te it mu dëpp ak bis boo xamante ne nii baaxoo na kaa woor moom. Lu ko may rek mu dugg ci bu fekkee yeneen woor yi ku ko woor ci kaw kafaara, suñ demee ba ñu wóor ñu ne ci Ramadaan la bokk, kafaaraam nga yàqu na, wooram gi wérut. Ku ko woor ngir ne bu bokkee ci Ramadaan woor naa ko, bu demee ba ñu wóor nañu ci même ci Ramadaan la bokk sax wooram gi wérut. Ku ko woor di fay bor Ramadaan, bor Ramadaan bu paase, buñ demee ba digg bëccëg mu wóor ñu ci Ramadaan bés gi la bokk, wooram nga wérut. Ku ko woor ci nadar muayyan, ñu nadar moom doo ko taayin, buñ demee ba ci digg bëccëg ñu wóor ñu ci Ramadaan la bokk, woor gi wérut. Tom bi ñu tëjee mooy li ñu doon ru'yatul hilaali nahaar, maanaam bu ñu demoon ba digg bëccëg, bu ñu wooroon ba digg bëccëg ñu gis weer, ban àtte nag la ñuy def? Xam naa du ci guddal.
Masalan dañoo woor 29, daal di seenu weer bi gisuñu ko, ñu xëy suba dañuy mottali fanweeri fan. Bañ demee ba ginnaaw midi wala ginnaaw tisbaar wala bori takkusaan, xam ni jant soogut, ñu gis ñu jékki-jékki daal di gis weer ci ko asmaan, mu wóor ñu ne weer waa ngi nii. Ndax kon su boobaa dañuy jàpp ne weer wii ñu gis nii weeru démb la, wi feeñoon weeru démb la, kon dañoo war a dog ndax tey bisu korite la, weer wi démb la woon. Wala dañuy jàpp ne weer wi weeru fanweer yi la, mooy weeru mottali la, kon dañuy continuer bu timisee ñu séenwaat ko, bu ñu ko gisaatee alhamdulilah, bu ñu gisaat tamit ñu xam ne ñun matal na ñu xëy suba korite. Waaw wala déet? Li weer ci mazhab bi mooy dañuy jàpp ne weer wi weeru suba la. Waaw, bu ñu wooroon ba am 29 ñu seenu weer gisuñu ko, bu ñu xëyee suba ñu dem ba côté midi mbaa heure bu ñu ko mën a gisee ci suba gi, ci digg bëccëg gi rek, su boobaa dañ naan weer du feeñ ci digg bëccëg, kon weer wi weeru guddi la. Xam ne kon nañu yeggal suñu koor, bu guddee ñu seen waar ko, bu ñu ko gisee muy fanweer matal nañ pare gis nañu ko, dana xëy suba daal di xëy suba kori. Suñ ko gisu tamit ñu xam ne suñu fanweer fan mat na, ñu xëy suba kori. Li dalil mazhab bi nag bokk na ci liñ jëlee ci Abi Waa'il, mu wax ne Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu bindoon nañu te fekk boobu ñu ngi xaani xiin, mu ne ñu idaa ra'aytum hilaala nahaaran falaa tuftiru xataa yashhadu rajulaan la ra'ayaahu bil ams. Xadis boobu wala asar boobu imaamul Bayhaqi nettal na ko. Nee na bi nekk xaani xiin Seydina Umar ibn Xattaab daf ñu bindoon daani ñu boo leen waree ba 29 ngeen seen weer gis leen, ngeen xëy suba di mottali fanweer, ngeen dem ba digg bëccëg ngeen gis weer wi, bu leen dog de, na ngeen continuer. Ba mu des nag bu fekkente daa am ñaar ñu taxaw ne leen ah ñun de weer wi dem mu gisoon nañ ko biig ci guddi, su boobaa nag moom na ngeen dog, xam ne ñaar ñooñu gisoon nañ ko te weer day saxee ci ru'yatu adlin, kon bisu korite. Niki noonu liñ jëlee ci Malik ci Muwatta ba tey mooy ci balaaxaati Malik yi la bokk. Malik dane balaxani anna hilaal ru'ya fi zamani Usmaan ibnu Affan bi ashiyin falam yuftir xatta amsa wa gaabati shams. Nee na jot na ma ñu ne ci jamono Sidna Usmaan ibnu Affan gis nañ weer ci jamonoy ngoon noonu rek, waaye tax koo dog, daa bàyyi ba timis jot, ba jant bi sox, ba heure dog jot mu dog jot, mu dog a dog. Mi ngi ci Muwatta. Ba tey ci Mudawwana soxna nettali na jëlee ci Saalim ibn Abdullah ibn Omar, mu ne am na nit boo xam te am na nit ñoo xam dañoo gisoon weer, dañoo gisoon weeru kori ci digg bëccëg, waaye Abdullah ibn Omar moom daa mottali wooram ba ci guddi ga, mottali kooram ba ci guddi ga, ba pare daa ne nag du ma dog lu dul ne damaa gis weer wi ci guddi giñ ko baaxoo gis. Kon loolu mooy tegtal yi nga xam te mazhab bi sukkandiku na ci ne weer suñ ko gisee digg bëccëg duñ sañ a dog, waaye dañuy mottali ba guddi ñu xam ne weer wi weeru suba la weeru tey. Te loolu it niñ ko nettalee jëlee ko ci Abdullah ibn Omar, ni ko noonu lañ ko nettalee jëlee ko Sidna Ali ibn Abi Talib, ni ko noonu lañ ko nettalee jëlee ko Sidna Abdullah ibn Mas'ud. Kon guddal nañu ba romb liñ sàtt liñ doon wax ne ci lañ bëgg di yem, te mooy 30 minute. Day mel ni waxtaan yi xaw na mat une heure de temps, waaye it tomb yi ñu doon waxtaanee moom moo ko laaj, donte xóotu luñ dëgg ndax bañoon a guddal lool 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 lool. Ñoo ngi jéggalu wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.